Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Amis très chers internautes, c'est un immense plaisir de vous retrouver. J'espère que vous allez bien et que tout se passe bien. Mbégte, bànneex, contentement la ñuy am saa su ne di ànd ak yéen. Mbokk yi, tey dañu ñëw file nga xamante ne ni moom moo di, bon, damay denc le lieu, mais vous parlez également d'un grand monsieur, quelqu'un que vous connaissez véritablement. Mu nekk nit koo xamante ne ni il est parti de rien et il est un quelqu'un file nga xamante ne ni moom moo di diwaanu Diourbel Label. Bari nañu ko xam ci diwaan bi, mais tamit bari na ñoo xamante ne ñu ngi koy dégg peut-être te mësuñu ko gis ndax ay réalisation yu mucc ayib. Ah, mu nekk koo xamante ne ni il a rampé, il fait partie des grands messieurs dans cette région di diwaanu Diourbel Label. Beneen numéro ci seen émission bi nga xamante ne moom la ñuy wax entretien avec un entrepreneur. On aura le temps d'en parler. Dinañu waxtaan ci li nga xamante ne ni moom moo di entrepreneur avec ce grand monsieur. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax a baax fekk la ci sa bërëbu liggéeyukaay, monsieur Diaw Bass. Ñi ngi lay wax bienvenue. Donc yow yaa ñuy wax sax bienvenue quand même, mais bienvenue sur Baolcom. Ñi ngi lay nuyu bu baax a baax. Am nañu mbégte vraiment ñëw fii nga xamante ni moom mooy sa bërëbu liggéeyukaay.
Jërëjëf DJ, ñu ngi lay fay, waaye di la nuyu aussi, di nuyu aussi waa groupe com yi nga àndal ñëpp, di nuyu waa Diourbel, di nuyu ñu nekk au niveau sa région bi, au niveau national, au niveau international aussi. Képp koo xam ne doomu Diourbel nga, ñu ngi lay nuyu te naan la asalaamaaleykum.
Voilà, donc nuyoo jëm ci yéen ñi nga xamante ni li ñuy gunge saa su ne, di leen wax, ami très cher internaute, abonné leen, di partager bu baax a baax a baax seen chaîne bi nga xamante ne nii moom moo di Baolcom. En tout cas, ñi ngi nuyu également ñi nga xamante ñoo nekk étranger, les Sénégalais de l'extérieur, un grand big up à vous. Ñi ngi leen di kontaane bu baax a baax. Monsieur Diaw Bass, tey ñu war a waxtaan ci li nga xamante ne nii moom moo di entrepreneuriat. Mais avant tout, am na ñu la xam, mais am na ñoo xamante ne nii peut-être dañu lay dégg tax xamuñu la. Kan mooy Diaw Bass bi nga xamante ne nii moom la ñuy dégg?
DJ, dama naan jërëjëf. Daw Diaw Bass benn doomu Diourbel la bu dëkk Diourbel, di benn as ndongo boo xam ne Diourbel la dëkk, juddoo fi, yaroo fi aussi, màggee Diourbel, def ay études am bi nga xam ne ni bien vrai soriwul, jaar daara aussi soriwul, nekk Diourbel. Dama naan kooku mooy Diaw Bass.
Kon dégg ngeen ko mbokk yi, ah, mu nekk lu am solo, ah, doomu daara boo xamante ne ni tey il est chef d'entreprise ci diwaanu Diourbel Label. C'est très important. Loolu itam am leneen lu muy firndeel, ku nekk rek war na mën doon dara. Diaw Bass, fan la tàmbalee li nga xamante ne ni moom moo di liggéey ci ginnaaw bi mu amalee li nga xamante ne ni moom moo di njàng ak njàngale ci ëttu daara yi?
Waaw, mais ba ma commencé liggéey, defe naa ne damay tout tànk la, ndax defe naa fu ma jaar mooy sama papa laa doon àndal. Sama papa laa doon àndal, mu doon jaay fëgg jaay, ma ko doon jàppale si jaay fëgg jaay depuis ba 88 89 la ma daal di bàyyi, may commencé di jaayal sama bopp. 89 ba 93 14 ma dem Kaolack avant d'évaluation, nekk fa di baara ñindi ak di nekk si jën yeeg syndicat ak yooyu, ba retourné waat encore si fëgg jaay bi ba 96 ma nekk si fëgg jaay.
Voilà, donc mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ne ni moom la wax. Kon mën nañu wax ni Diaw Bass bi nga xamante ni tey moom la ñuy gis muy amal liggéeyu chaise, basse ak yeneen i mbir yi nga xamante ne mi ngi ci biir entreprise bi, commencé wul foofu li nga xamante ne ni moom moo di liggéeyam bi. La moo tax nga jaay fëgg jaay, jóge ci samp li nga xamante ne ni moom moo di entreprise bi la tey? La fan la idée wu Diaw Bass jógee, ci nan nga ko dooree?
Waaw, mais xam nga, boo gisee ma expliquer ba 96 ma taxaw, 96 laa commencé lu ñu naan lépp lu jëm ci wàllu location, parce que fëgg jaay instant boobu day toll par période la, day am heure traite. Instant bi sax traite daanaka bëreetul. Traite nga dem si luuma yeeg yooyu, day toll bu traite bu jeexee, durant liggéey bi day mujj taxaw. Léegi fokk nga am leneen loo ko toftal. Moo taxoon ma xalaatoon aussi jëndoon ay bâche yoo xam ne dañ ko doon takk si côté yi, mu am jën ñu takk ko. Booba solidarité dafa amoon si koñ yi, da ngay xew da daan am muy ngénte, ceet, dëj. Daanaka jeunes yi dañuy génn, ñooy gas, samp jën yi, ñooy def potu landi baas yi, def jën yi, def lépp. Instant boobu loolu en 96. Ba ma demee ba 96, 99, 20, 96 aussi la bokk am ay chaise weñ, chaise fer. Boobu chaise plastique amul.
Booba laa commencé woon boole ko ak fëgg jaay bi di dem, parce que ma ko boole ak fëgg jaay bi boo loolu daal presque moom laa jaaree ba nga xam ne ni dugg naa si wàll lépp loo xam ne wàllu location la.
Kon mu mel ni mbir mi metti woon na, ndax fàttaliku nga somme bi nga xamante ne nii moom nga déparé bi ngay door liggéeyu baas?
Waaw, xam nga li ma gagné si ba fëgg jaay bi presque moom laa doon tourné dugal ko si bâche yi. Ba may door booba sama maam ku jur sama yaay, booba Yàlla da ko mayoon, parce que doon yëngu, doon liggéey. Ba may njëkk a dem Dakar, booba moo fecc si la fu sëram 8000 booba dara la jox ma ko. Si booba laa dem Dakar jëndi loo fëgg jaay. Loola si laa tourné ba booba ba may defar chaise plastique yi. Lu tax ma natt 96 chaise plastique, sama benn xarit bu ñu naan Ngagne Diop moo ma doon liggéeyal chaise yi. Ba may liggéeyal chaise yi, si année booba la yaayam gaañu. Année booba si chaise yi, presque chaise yi année boobu lañ ko njëkk a installé si lii yaam boobu mi ngi jàng métier boobu moo ma ko liggéeyal. Boobu ba léegi ñooy ànd aussi, moo may liggéeyal yu bari it aussi. Booba daal si tournée boobu daal si la jël sama xaalis dem ba dugal ko si affaire location.
D'accord, donc mbokk yi, dégg ngeen fi nga xamante ne nii foofu la jógee ak tey. Ñi koy dégg jàpp ne mbir bi yomboon na. Peut-être tey bu ñu déggee Diaw Bass ci diwaanu Diourbel, dañu naan voilà Diaw Bass, donc une grande entreprise, ah, te xamuñu fan la bàyyeekoo. Un homme boo xamante daf doon jaay li ñuy wax friperie ci kàllaamay français. Donc ba tey jilee mu nekk ci li nga xamante ne nii moom moo di liggéeyum Diaw Bass, ba nekk ci tam li nga xamante ne nii moom moo di entreprise bu mag boo xamante ne nii macha Allah reconnaître nañ ko ci diwaanu Diourbel. Lan ngay wax ndaw bi nga xamante ni dafa dugg ci entrepreneuriat bëgg a yàkkamti?
Waaw, mais xam nga entrepreneuriat daanaka dama naan nit lu muy dugg rek lu nekk déjà jàpp na ne mi ngi dugg si entrepreneuriat. Mais nag li si ëpp solo mooy bañ a yàkkamti, boole kook aussi fexe ba ñu am si yow confiance. Ndax su fekkee ne yaa ngi dugg si dara, dem ba yu bari nga koy def, day dem ba confiance day ñàkk si nit ñi, te ñu confiance mooy alal. Aussi am gëm-gëm, am vision, xam ne fii nga opté, fii nga bëgg a jëm, nga am dynamique pour Yàlla yóbbu la ci sa bàyyi ak suñ loxo suñ borom. La ma benn góor waxoon rek ba may liggéey, mi ne ma: "Jaw, xam naa yaa ngi liggéey." Boobu kii moo ma ko wax, ki bay daara waxtaan, yaa ngi liggéey, góorgóorlu, wax dëgg Yàlla, mais nag fexeel ba ni nga nangoo liggéey, fexeel ba bañ see boole mën a yàq. Nee na nangoo liggéey ni mbaam, mën a yàq ni golo. Nee na doonut loo xam ne lu lay jëriñ la. Nee na su fekkee da ngaa am juróom, mu leer na la ne juróomi am nga dépense, nee na lu mu gàtt gàtt jëlal dërëm nga denc, ne dërëm boobu bu yàggee juróomi daje. Parce que loolu aussi jaxasoo woon la boo xam ne nii mag ñi dama doon dem si ñoom mu wax ma ko, mu doon loo xam ne nii aussi lu ma bàyyi xel.
Voilà, donc am na solo. Ah, dégg ngeen message boobu léegi nga xamante ni daf ko def à l'endroit de la jeunesse, mais particulièrement ñi nga xamante ne ñooy amal entrepreneuriat. Ndaw lu mu nekk bu mu ko yàkkamti, mais aussi denc pour nga mën a ñoŋal sa ay mbir lu am solo la. Ñu gis tey fi nga xamante ne ni foofu nga jógee ak tey fi nga xamante ne nii foofu nga eski le secret de Diaw Bass tey bu ko mënee wax ñi nga xamante ne nii aussi ñi ngi yëngatu ci milieu bu ni mel.
Waaw, mais xanaa bon, nangoo liggéey, jox cër aussi nit ñi, ba nga xam ne ni confiance bi tax ñu am sama diggante ak ñoom, toujours ma koy sàmm ba confiance boobu du dañ. La ma la wax sànq, nangoo liggéey, jox cër sama diggante ak nit ñi, fexe ba confiance bi sax. Loolu daal wax dëgg Yàlla bokk na si secret Diaw Bache.
Mais on aimerait savoir les innovations, parce que dañuy gis Diaw day jógee ci lii toog ba mu yàgg mel ni dafa jékki-jékki. Bon, dafa am ñu équipe bu nekk ci ginnaaw loolu, parce que à chaque fois dañuy gis ne affaire bi day am lu mel ni ay évolution ci liggéey bi.
Waaw, xam nga lépp loo xam ne ni da nga see nekk durant plus de 20 ans, foo nga am si expérience, parce que am nañ benn équipe boo xam ne ni équipe bu dynamique la. Wax dëgg Yàlla, ñoom toujours ñooy dem si terrain bi, ñooy jàkkonteeg lu ne nag aussi, parce que lu ñu naan benn lam du yëngu. Man Diaw seul mënul lu bari, mais équipe bi nga xam ne ñoom lay àndal di daanoo ko jóg, ñoom aussi gàcce ngalaama. Waaye lépp loo xam ne ni si wàllu innovation la, li si ëpp doole bokk na man sama bureau toujours aussi maa ngi toog di xalaat ban Ban lan laa war a mën a gën a élargir, lan laa war a gën a yokk, lan laa war a gën a defaraat. Su ma toogee déjà maquette bi, man maa koy defar, defar design, defar yëpp, toog ak équipe bi, toog waxtaan ak ñoom, ne leen lii laa bëgg, nangam ak nangam ak nangam. Bu ko defee ñu toog waxtaan si ba nga xam ne soit lépp lu jëm si wàllu bâche, dinaa xam réellement ban façon bâche laa bëgg, ban dimension, ban weñ lay doon, ban diamètre ak lu mën a doon lépp. Bu ko defee ñu daal di si discuter, ñu xool, parce que man seul du ma jël décision yoo xam ne dama koy def, mais su ma waxtaan ak ñoom, ñu xam ne lii aussi dëkk bi soxla na ko, wala soit war nañu muy jóge fii innover lii, ñu daal di taxawal loolu. Parce que yu bëree bëri aussi presque du lu ñuy xool sax si internet wala feneen, dañuy xalaat ne lii nii aussi réalité la yoo xam ne ni dëkk bi soxla na ko, ñu daal di liggéey si cadre boobu.
Innovation yu am solo yi muy amal bokk ci li tax tey jilee ñëpp reconnaître ci li nga xamante ne nii moom mooy liggéey bu rafet bi ñuy amal. Bari na ay événements yoo xamante ne ni c'est des événements de grande envergure ci diwaanu Diourbel la belle, ay itam lu weesu itam Diourbel ñi ngi leen fay gis. Sa relation ak les autorités, mu mel ni tey sax am nañu peut-être ñu wax ne loolu bokk na ci li gën a ñoŋal sa ay mbir. Sa relation ak autorités yi tey jii, c'est politique ou bien apolitique, ba tax tey ñu dégg leen fi nga xamante ne nii moom moo di fu sori la tey?
Non, Yàlla dogal na Diaw Bâche nag, lépp lu jëm si cadre politique doxu si, parce que Diaw Bâche benn promoteur privé la boo xam ne nii visé wul si cadre politique. Waaye lépp loo xam ne ni gis naa ne aussi njëriñu dëkk bi la, loo xam ne luy innover dëkk bi la, loo xam ne ni luy gën a développer dëkk bi la, dinaa def sama kéemtulaay kàttan soo si sama loxo. Te politique boo xam ne xale ne mën naa laa jege ñu waxtaan si cadre dëkk bi, wala nga jàppale selon si cadre Diaw Bâche li nga xam ne ni moom la gën a doole, ma lay jege ñu toog waxtaan. Te it ñoom it, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñenn ñu bëri ñu ngi def effort par rapport ak jàppale établissement Diaw Bâche ba fi mu jóge, fi mu nekk aussi mu jóge fi mën a am feneen fu mu taxawee. Waaye nag instant bi ñu toll, aw ma benn xaarma Yàlla par rapport ak politiciens yi, aw ma benn xaarma Yàlla aussi surtout par rapport ak benn entreprise wala benn Diourbel waa.
Mu nekk lu am solo. Tey lan la ñu mën a fekk ci li nga xamante ne nii moom mooy entreprise u Diaw Bache bi nga xamante ne nii mi ngi servir Diourbel? Tey lan la mën a servir Diourbel ci comme événement yeeg liggéeyu Diaw Bache ak équipe am?
Waaye lépp loo jëm si événementiel, lépp lu jëm si événementiel aussi, ñu ngi si jéem a servir Diourbel. Waaye soit muy ak bu mu mën a doonaa boo xalaat, parce que suñ première réaction, suñu xalaat bu njëkk ñaar la. Benn bu njëkk bi muy dañoo xalaatoon 4 avril bu daan am, presque Diourbel dañ daan jóge di déplacer di dem jëli fenn ay tribune. Suñu premier installation si 4 avril bi, loolu bokkoon na suñu soge ñu daal di fay installer tribune ba nga xam ne ni lépp aussi Bawol la jóge, ñu installé ko Bawol. Beneen bi aussi si wàllu économie, nga xam ne Diourbel aussi xam nañ ne économiquement doxut, ñu ne luy doxal dëkk mooy bokk na selon si échange di am muy entre foire wala leneen, ñu obligé aussi defoon créé woon benn foire boo xam ne ni dañoo xalaat ne dafa am ñett ñoo xam ne nii wala ñeent ñoo xam ne ni foire war nañ ko mën a créer.
Mooy festival des enfants bi.
Festival des enfants. Benn bu njëkk bi mooy dañoo waxoon ne dañuy def foire, surtout loolu laa xalaatoon, defar ay stand petite moyenne, grande moyenne, grande stand ak moyenne ay stand. Bañ ko waxee, ñu ne nañu def ay foire ci collectivité locale yi, créer ay marché, moderniser marché hebdomadaire yi. Defoon foofu noonu. Bon, defoon journée lancement bi, ñu ngi ko defoon buntu poste lañ ko defoon pour xam nga boo xoolee soit muy chambre de métier wala chambre de commerce wala commune yi, en général ñoom ñooy faral di def échange pour taxawal foire, wala benn promoteur boo xam ne ni am na accompagnement boo xam ne dañ ko mën a accompagner ci cadre boobu. Mais problème mu mooy lañ doon posé, parce que booba aussi difficilement la gars yi doon, surtout yenn chambre kii aussi difficilement lañ doon liggéey. Ñu daal defar yooyu noonu, xam ne stand mënut a ñàkk ci foire, lépp lu jëm ci wàllu matériel bu fay dem, même bañ koy installé dañ doon xalaat pour bu ñu demee ci côté dëkk bu amul courant sax dañ fay mën a installé stand sonorisation, lépp lu fay dem. Loolu ñu ngi ko def depuis 2017 lañ ko defoon. Yàlla dogal jotutoon a antu. Booba nag lañ xalaat nag ba génne yeneen programme yoo xam ne ni Ba léegi ñu ngi si.
Voilà, c'est très important. Un grand monsieur tey moom la ñu dalal di Diaw Bass ci seen émission Entretien avec un entrepreneur. Mu nekk un grand entrepreneur boo xamante ne référence la, parce que tey jii y a pas mal de personnes yi nga xamante tey ñi ngi suivre les pas de Diaw Bass. Bokk na ci tey ñu bari ñoo xamante ne bu ñu amee idée wu créer entreprise événementielle, c'est grâce à lui, ah, parce que ba mu ci nekkee ba tey yàgg na, 1996 ba tey. Mu nekk ab waay góorgóorlu boo xamante ni am na jom, am na fulla, am na fayda ci métier bi ba tey jii ñu nawloo ko. Mu boole ci itam li nga xamante ne nii mat na bàyyi xel, muy la simplicité. Simplicité wu Diaw Bass, mu nekk un grand monsieur, mais bu ñu ko gisee à chaque fois dafa modeste, adduna yënuwu ko fa boo ko fekk mi ngi ci nit ñi kof gi rek. Loolu lu mu doon?
Xanaa xamoo ne Jurbel dañoo am, dama naan Bawol dañoo am loo xam ne dafa jafe, muy noo mel rek dañ naan la xanaa amuk taalibe. Kon boog oyof daf ñoo war, taalibe googu daf ñoo war. Si noonu la ñuy dundee, ndax mouridisme dafay am doole, Baay Faal gi dafay am doole. Kon boog fokk ñu jël jikko yooyu doxee ko. Looloo tax mënuñoo diis, mënuñoo am yeneen yoo xam ne du suñu cër, te noonu la ñuy yare aussi.
Voilà, c'est important. Ci waxtu wi ñuy waxee ak yéen nii, Serigne Mountakha Mbacké di buntu ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi ngi diwaanu Diourbel. Ñi ngi ko ñaanal Yàlla bu baax a baax moom Mbacké Balla, Yàlla saa borom defal ko tawfeex. Mais dafa am benn information boo xamante ni ça circule actuellement sur toute la toile. Il y a pas longtemps dañuy dégg ne un élément clé boo xamante ne nii gis nañ liggéeyam bi nga xamante ne mi ngi àndoon ak yéen di ko def, di Suga. Donc ñu dégg ci selon les informations yi jot, ñu ne dafa def li nga xamante ne nii moom mooy départ am ci entreprise bi nga xamante ne nii gis nañ ko ci événement bu am ak liggéey bi mu ci amal. Ndax loolee Diaw Bass mën na ci indi leeral?
Mais xam nga li nga wax nii, daanaka dama naan du jar sax ma si wax, parce que presque du événement. Yàlla dogal na Suka sama frère la, sama xarit la, ndax dañoo yàgg ànd ba Yàlla dogal ñu duddante doom am si. Kon saare que loolu amut lu ko gën a rëy. Ba tax na lii aussi presque dama naan kii la, lii ak def si, ndax sama xarit la. Ba mu waxtaanee ak man aussi, xamal na ma ne wax dëgg Yàlla dafa bëggoon a xool leneen. Ma ne ko man de su ma sañoon, lu loo soxla day fekk ma am ko teg ko sa loxo. Léegi nag loolu aussi, nit aussi bu fekkee ànd naa ak nit di liggéey, Yàlla dogal mu bëgg a xool leneen, mais waxtaan fokk mu am. Si loolu lañu waxtaanee, ku nekk aussi sottante xalaat, parce que barki démb rek, démb rek laa mujj këram, ñu toog waxtaan, ma rafetlu ko aussi, rafetlu ko lool, parce que it ak ànd ñaar la, benn ñett la. Benn nit ki da ngay ànd ak moom, kenn ku nekk du wëy alaa yawmi diini. Dina am tàggoo bu ñaaw, dina am tàggoo bu rafet, dina am kenn ki dem bàyyi morom ma. Yàlla dogal na tàggoo bu ñaaw defuñu ko, Yàlla dogal na it kenn demul bàyyi morom ma. Yàlla na dogal na it tàggoo bu rafet la ñu tàggoo, ndax dañ ciy waxtaan ba déggoo si, mu ma rafetlu ko aussi. Te it su leer na ma ne yéene na ma man lu romb li, te yéene naa ko aussi lu romb loo xam ne Yàlla na ko Yàlla may, lu romb loo xam ne ni lu Diaw Bache am, lu romb loo xam ne ni lu ñu dégg ñeneen ñi fu ñu leen di dégg, ñu dégg ko fa, parce que su ko ku baax la, wax dëgg Yàlla amul benn problème. Te it kuy défendre la chaque instant, soit muy dëkkam, muy commune bi aussi, défendre aussi lépp loo xam ne ni si établissement Diaw Bache.
Un grand musicien, comme ni mu ko waxee, nit ku baax la moom itam, am loolu engagement ci diwaanu Diourbel Label. Bokk na ci événement yi nga xamante ñi ngi koy nemmeeku, mu fay amal liggéey bu am solo, àndoon ko ak Diaw Bass ba ni mu jógee ci li nga xamante ne ni moom moo di entreprise bi lay nga xamante ne moom mooy entreprise Diaw Bass. Mbokk yi, comme ni mu leen ko waxee léegi-léegi, entreprise la boo xamante lépp lu ngeen bëgg mu jëm ci événement dañu leen ci taxaw. Ci li nga xamante ne ni moom la ñuy wax mooy festival des enfants bi nga xamante ne ni gis nañu ne at yi day wees Diourbel bëgg nañu ko, ça fait du bruit positivement, parce que tey Diourbel dundul woon, Diaw Bass dundal ko ci beneen idée boo xamante ne vraiment les Diourbellois ont aimé festival boobu noonu.
Waaye festival bi dama naan ñun lu ñu départ la ba xam impact festival bi nu mu amee si dëkk bi. Moo taxit aussi dañ ko téye lu ñu mën, dañ ko téye suñu kéemtulaay kattan. Ñu ne en aucun cas lépp loo xam ne ni mën nañ ko si, dinañ def le tout ba def ko si, Ba festival bi fu ñu déggee feneen festival au niveau international feneen it aussi ñu dégg ko fu mel ni Diourbel, parce que festival bu nekk am na, mais festival des enfants si Sénégal moom defe naa Diourbel nga ko déggugum si période boobu noonu. Loo xam ne ni aussi Diourbel dunduñu ko woon. Dama naan xale yi dañoo tongoon, parce que xale yi amuñu woon fenn fu ñu jëm. Diourbel boo xasee ba wax rek, bon, xale dañ daan reer rek ñu ne ko tëddil wala nangam. Mais fu mu toll nii daanaka décembre bu jotee xale yi ñu ngi koy xaar. Da ngay gis ndeysaan xale bu ñëw daal ne ma: "Tonton Diaw, man maa ngi condamné pour festival bi." Dégg nga? Mais loolu su amee, waxuma non seulement xale yi rek, mais mag ñi aussi. Te objectifu festival bi dëgg nag, bien vrai si xale la départ, mais suñu objectif fan jamono yi ñu toll mooy mu booster économie Diourbel, parce que mooy objectif bu mag a mag bi. Sànq dama la waxoon si affaire foire par rapport ak ya ma defoon muy modernisation marché hebdomadaire ak créer ay foire si collectivité yi. Mais occasion la lii nii aussi ñu téye ko, parce que foire bi defe naa ne lu am doole la si festival bi. Waxuma non seulement foire bi, mais boo xoolee spectacle son et lumière bi, waxuma non seulement loolu, mais nga xool lépp lu jëm si wàllu loisir, affaire xale yi, tellement que ak nu muy defaree, nu muy xumbalee Jurbel, nu muy defaree famille yi, nu muy dundalaatee Jurbel. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi si pas bu baax a baax a baax. Te fu mu toll nii ñu ngi si, maa ngi si instant bi fu mu toll nii da nga fekk juste rek ma nekk si préparation màggal bi, mais ñu ngi si installation pour festival 2024 incha Allah, 2023 incha Allah.
Kon mën nañu xaar ay innovation ci at bi nga xamante ne nii moom mooy ñëw, incha Allahu rabbi.
Chaque année bëgg nañ innovation, incha Allah rabbi.
Voilà, donc mu nekk lu am solo. Màggalu Touba également moom la ñu jëm. Bi ñu ñëwee sànq, fekk nañu leen ngeen di def ay installation, ay bâches climatisées, yooyu yëpp ay matériel de haute dimension yoo xamante ne ni mu mel ni yu ngeen di soog a wàcce la. Am na ñu nekk également sur place, nekk ci installation yeeg yu ni mel. Mu mel ni Diaw entreprise événementielle, à chaque fois il accompagne les gens, mbégte ak bànneexu sénégalais yi. Loolu moom mooy yitteem fépp fu waay mën a nekk. Mu mel ni yaa ngi préparé bu baax a baax màggalu Touba.
Waaw, xam nga koo fekk Jurbel moom jëru sax nga ko yaa ngi préparé màggal Touba, ne kañ ngay dem. Mais wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi koy préparé bu baax a baax par rapport ak matériel yi nga xam ne aussi ñu ngi koy installé instant bi ñu toll, ndax dañoo am ay commandes yoo xam ne ay bâche climatisée la, yoo xam ne ni ay dimension yu bokkut si lañ nekk noonu pour installer ko, pour defar ko. C'est xam naa ne bientôt di nga fekk yëpp ñu taxawal ko, installé ko.
Ba tey ci innovation yi dañuy wax, y a pas longtemps dégg nañu Diaw Bass Design. Employabilité bi la wala sa communication nga bëgg a def? Parce que bërëb la boo xamante ne ni également y a pas longtemps dégg nañu ko ci diwaan bi.
Waaw, dama naan ñaar. Benn, pour créer emploi mi ngi si. Beneen bi aussi, lépp loo xam ne ni jàpp nañ ne néew na doole Jurbel wala amul Jurbel, xalaat nañ pour indi ko Jurbel. Parce que sama objectif mooy dafa am ku ma ARD joxoon, koo xam ne ni mi ngi yëngu si wàllu audiovisuel. Ma ne ko dafa am loo xam ne ni amul Jurbel, parce que dafa am ñaar yoo xam ne ni moom lañ doon doxal, muy Diaw Bass TV ak Diaw Bass Design. Ma ne ko si ban méthode lañ mën a taxaw ba nga xam ne li amul Jurbel fexe mu am Jurbel. Ñu xool par rapport ak machine bi nga xam ne moom lañ bëggoon. Dañ ko xool aussi, ba ma koy xool instant bu gisuma ko Jurbel. Ma gis ko Touba, Dakar, mais gisuma ko Jurbel. Ma ne toute façon ginnaaw amul Jurbel, nañ fexe, naa fexe ba créer ko Jurbel, mu am Jurbel, lépp lu mu war a àndal aussi ñu indi ko Jurbel. Loolu moom ma poussé woon aussi. Ma ne ko su fekkee ne nga xool ñaata emploi la mën a jël, bu ko defee ñu mën koo jël, ñu accompagner pour Jurbel aussi di dund par rapport ak toujours di jéggaani. Loolu bokk na si lu ñu pousse ba tax ñu indi woon matériel boobu. Ba léegi matériel bi defe naa mi ngi en place.
D'accord, mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo. Diaw Bass bi ngeen déggoon ci chaise basse, actuellement tey mi ngi ci li nga xamante ne nii moom moo di Diaw Bass di design. Donc mu nekk également lu am solo ci li nga xamante ne nii moom moo di entreprise yeeg yaatal ak innovation yi nga xamante ne nii mi ngi koy amal ci diwaanu Diourbel Label. Donc yéen ñëpp rek ñi ngi leen di woo asaka ngeen gën Bosé li nga xamante ne nii moom moo di cette entreprise de Diaw Bass. Donc mu nekk entreprise bu mag ci diwaanu Diourbel Label. Perspective yi Diaw Bass lan lay doon ci diwaanu Diourbel Label?
Comme exemple?
Les projets.
Ah bon, toujours ñu ngi bëgg di innover, di gën a élargir aussi, surtout si cadre yu bari. Même bu fekkee du Diaw Bass Design, déjà ay Diaw Bass ay secteur la. Boo duggee Diaw Bass rek, dafa am ñu yor soudeur métallique à part, am ñu yor tapisserie à part, am ñu yor décor à part, électricité à part, son et lumière à part, ak son wu jàng, am ñoo xam ne ñoo yor wàllu installation. Kon ça veut dire que Diaw Bass Design bu ñëwee, ñu ngi xalaat aussi yeneen yoo xam ne jàpp nañ ne Diourbel soxla na ko. Mais suñu objectif bu nga xam ne ni man moom laa gën a taxaw nag mooy surtout Diaw Bass lépp lu jëm si wàllu xale. Waaw, Diaw Bass comme Diaw Bass manège wala soit Diaw Bass ba loo xam ne ni lépp lu jëm comme Magic Land, boo fa demee am site boo xam ne spécial pour xale yi kese la, am ay piscine artificielle, ay balançoire, ay lépp lu fay dem loo xam ne ni jaay ay jeux yoo xam ne amul feneen. Yeneen dëkk yi aussi dañ fi mën a jógee def colonie vacances, di ñëw colonie vacances di dem. Loolu aussi mooy sama objectif su ma amee espace boo xam ne dinaa ko def, incha Allah.
Kon foofu itam mën nga ci woo autorités yi bu ñu la ci mënee gunge.
Waa si, maa ngi si woo tout le monde, parce que déjà su ma amoon site boo xam ne ni installé naa fa déjà presque 60 wala 70 % yi mi ngi en place, damay dem rek installé. Kon ça lépp lu si ëpp matériel bu si ëpp doole disponible na, lu si ëpp doole disponible na. Su ma amul site aussi, du ñàkk beneen dëkk soxla ko, ma dem installé fa, ndax ça fait 2 ans matériel yi maa ngi ko gardé. La ma dal si stand yi, ma téye ko durant 3 ans, 4 ans, amul lu ma njëriñ ba ma def ko si yeneen aussi laay bañ mu dal ma si cadre boobu. Te businessman aussi day dëkk si business, du xaar. Dina bëgg defar dëkkam, mais nag dina bëgg ñu ko accompagner surtout ba jàppale ko ba doomu Jurbel aussi mën si jëriñ.
Non, loolu moom dañ ciy lancer un message solennel à l'endroit des autorités yi nga xamante ne ñoo nekk ci diwaanu Diourbel, parce que yaakaar naa ndaw ñu aussi am nañ wàllu ci li nga xamante ne nii moom moo di dëkk bi. Kon ñu ngi leen lancer un appel à ce que ñu jàppale Diaw Bass ci li nga xamante ne nii moom moo di site boobu la nga xam ne am na yéene, parce que li mu wax ci ay propos am, lu bawal ñàkk mu uti ko, ci loolu la nekk. Kon nañu ko jàppale. Mbokk yi, am nañu mbégte bu baax a baax a baax ci ànd geeg ñun gi ngeen ànd ak ñun. Abonné leen, partagé. Mais Diaw Bass, am nañu mbégte également ci ni nga ñu accueillir, mais également ci disponibilité bi, parce que xam nañ ne sa temps est un peu chargé, mais quand même nga am loo ñu ci laabirile. Ñu ngi la ci gërëm bu baax a baax a baax. Lan ngay tàggoo ami très cher internautes yi nga xamante ne ni ñu ngi ñuy suivre à travers Baol Com?
Waaw, xanaa bon, di leen sant, di leen gërëm ak équipe bu Baol Com bi yëpp. Di sant di gërëm surtout waa équipe bu établissement Diaw Bass yëpp, di sant di gërëm doomu Jurbel yëpp, di sant di gërëm sama famille, samay soxna, samay doom, sama yaay, sama papa, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla may fanu gudd ak wér. Di sant tout le monde daal, di naan jaajëf.
Voilà, donc nous étions en entretien avec Diaw Bass, un grand monsieur qu'on ne va plus présenter à Diourbel, hein, peut-être ailleurs. Xam naa ne itam dégg nañu li nga xamante ne ni moom moo di entreprise bi. Kon waa Diourbel, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo. Toujours ubbi na ay buntam ngir accompagner leen ci seen ay événement bépp bu ngeen mën a am. Équipe bu dynamique, kenn ku ci nekk ak la mu ciy indi ci tuusam, c'est important parce que xam-xam itam dafa bokk ci li gunge li nga xamante ne ni moom mooy taaral bés. Kon nag mbokk yi, am nañu mbégte bu baax, c'est un immense plaisir de partager avec vous des moments forts d'entretien, mais également yéen ñuy suivre, jërë ngeen jëf ci seen àndina ak ñun. Jox leen beneen numéro entretien avec un entrepreneur. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.
Baol Com. Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.